Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar baax a baax a baax, di leen jégalu, di leen balu xaq ci bisu màgg bi nga xamante ne moom la ñu génn, di bisub Korite, di bal àq ñëpp, di ñaan suñu Borom defal ñu tawfiix ak taysiir, nangu na sunu mboolem jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom lañ doon def ci weeru màgg wi di weeru koor. Tey jii nag di àllarba, waaye tombeeg 3 fan ci weeru koor yi, di 2 fan ci weeru avril atum 2025, Silatu Rahim askanu Njaxate, di kuréel goo xamante ne daa lëkkale askanu Njaxate yépp. Yàlla def nag muy def ay daje yoo xamante ne day nemmeeku bokk yi, moo xam kenn ku ne ci sa kër wala ci dëkk yi ak fu mu mën di doon ci Mbakol. Yàlla def na nag tey jii nag ñu daje fii nga xamante ne mooy Touba Belel. Bu nee Touba Belel nag, yaakaar naa xel yëpp dana dem Sëñ Abdou Lahad, te ku ne Sëñ Abdou Lahad ne askanu Mbakol. Moo tax tey jii nag ñu ne kon yàlla na te jaadu na incha Allah ñu ñëw fii nemmeeku ci bokk yi, waaye fekk fi ay bokk yoo xamante ne it ñoom ñëpp àndoon ñu Sëñ Abdou Lahad ci liggéey bi nga xam ne moom doon liggéey Sëñ Tuubaa, di njabootu maam Yéri Jaxate, waaye cosaanoo Mewdu, ka nekk ci bopp ba di maam Baye Mbay Jaxate. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Ba tax na kon ndaje moom yi tey ji di ndajem kendal moom lañ doon amal fii nga xamante ne mooy Touba Belel. Nu toog ak nag suñuy kilifa, di suñuy wajur, di suñuy maam, di maam Njaxat Jaxate ak rakkam maam Cerno Jaxate ak seen doom di Sëriñ Taala Jaxate, wala boog sax su mën na ma wax seen sët. Tey ji nag ñu teew fi, waaye teew fi tànk teewaay yu baree bari, ndax teew nañ fi ngir bokk gi ñu bokk ci askanu Njaxate di Silatu Rahim, waaye kenn ku ne teewal fi sa kër maam ma la gën a jege. Te it buñ ci tuddee maam ma lay maram gi nga xam ne moom mi moo ne ca bopp ba, dana mën a yóbbaale ñëpp nag. Kon nag su ko defee dañuy daal di yëkkati kàddu yi jox ko maam Njaxat, mu wax lan moo waral teewaay bi ak kuréel gi nga xam ne Silatu Rahim askanu Njaxate, muy kuréel gu am solo, lan moo ci ab taxawaay ak lan moo ci seen gis-gis, wala it ay kàddu yoo xamante ne xaj na ñi nga xamante ne noo ko sos di ay tout tànk dana leen a mën a teg ci aw yoon woo xamante ne xaj na buñ ca jaaree suñu Borom dana leen ci defal tawféex ak taysiir. Xam naa kon maam Njaxat, incha Allah dañ lay daal di jox kàddu gi, bisimilah.
Ahousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu leen nuyu, leen siyaar, di leen balaq, di leen balaq, di balaq ci liggéey bu tedd bi nga xëy génn ci bokk dem bu muy sax Ramadan, weeru koor bu tedd bi. Di ñaan Yàlla bàyyi na fi weer ko war ko at yu baree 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 bare, te fekkoon ci kattan ak wér, suñu Borom nangul na ko, lu ci ay rëcc ci mu jéggal na ko. Mel tey yi noo ngi teew fii ci Touba Belel, kër sëñ Bay Jaxate, ci ndajam Silatu Rahim askanu Jaxate yi nga xam ne sëti Malay, sëti Amar Kaba ñoo koy def. Ñu sosoo ci Amar Kaba ñoo dajee fii te di xamle bokk gi, di ko dundal, mu liggéey bu rafet boo xam ne si wax dëgg Yàlla lu ko gën a kawe bariwut. Nu am ci mbégte lool, di ñaan Yàlla jàppale na ba liñ ci bëgg muy xamal xam ne mbokk gi, dundal mbokk gi, ñu am ci njortu rafet. Di sant bu baax ci boole gi ci Yàlla boole nag, ndax damay wax ne doy na sëkk ci bokk ci rek loo ko Sëñ Muntaxa mi nga xam ne nekkal Sëriñ Tuubaa mi ngi ci biir, kilifa yi Mbàkke Mbàkke yi bari nekk ci biir, loolu bokk ci wax dëgg Yàlla ndam la. Kon ni ngi ñaan li nga ci xam ne sént nañ ko ci Yàlla ci am lu ko kawe. Sant it sëñ Xarim Jaxate mi nga xay tey moo ko woote fii ci këram ci Touba Belel, di ko sant ci taxawaayam, pastéefam ak yëg gi nga xam ne am na ko ci liggéey bi ak ñor gi nga xam ne ñor na ko. Waaye sant ba Sëriñ Jaxate mi nga xam ne moo génne ci ay loxoom, génn sax ci ay loxoom ba tey mi ngi ci, waaye nag dañ koy aw, ñu koy sant ci liggéey bi nga xam ne yoroon na ko, yor na ko ba Yàlla dogal mooy xëy jox ko sëñ Xarim Jaxate, lépp rafet masha Allah. Mu mel ne daal bi ñu ko commencé ba léegi, wax dëgg Yàlla taxawaay bi ak pastéef bi ak rafet gi foo ko takk yéeme na, romb na ko. Ni ñaanal ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, Yàlla may leen kàttan ak wér, ndax wax dëgg Yàlla lu am solo la, xam ne ak bokk lu am solo la, rawatina nag nga askanu Njaxate ak ni mu yaatoo ak fi mu bokk. Ndax man de ñu ci bare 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 ci bokk gi bi li amee daal doo ko xam, te bari naa ci ay morom lool nag. Benn ci moom mi toog di wax ak man muy bàyyi Sëriñ Jaxate ci laa ko xamee, njiit yëpp ci laa leen xamee.
Te bu fekkoon ne li amutoon mën na bañ a xamante. Kon nag suñu sant Yàlla bu baax, di ñaan sëñ Seexuna mi nga xam ne mu ngi liggéey bi, Yàlla na Yàlla seral lépp ci kawam, mu sedd lool, mu am ci ndam lool, koo xam ne kenn mësu ko jàmbar ko Sëñ Tuubaa. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci bokkoon te Yàlla moom leen muy sëñ Baloo mu dab lay loo, ñu ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla seral suuf ci kawam, seral ay yaxam, wàcc ci kawam yërmande ak leer ko ñu jégal bi yaa Xaadimu Rasuul. Wax dëgg Yàlla bëgg naan kontaan naan lool. Mi ngi naan la lii moom Yàlla na ci Yàlla def ñun ñëpp man am man cee jàpp ba nga xam ne ni nga bëgg ni bëgg mel ni dana mel insha Allah. Xam naa nag jéego yoom des na ci ñun ñi nga xëyee ay mag la, suñu jéego des na wax dëgg Yàlla, ndax taxawaay ba ñu war a taxaw moom manqué na, waaye jamono ji moo xat xataay boo xam ne si xam ne dañ bëgg lépp dañ koy bëgg, waaye dañ ko bëggee dañ ko ne amee. Waaye insha Allah fas nañu daal fu ñu wootee bu soobee mu mën teew itam bu soobee dina teew suñu ndaw bu soobee Yàlla insha Allah. Ñu ngi sant yëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.